Bëggee ah, man ni ma leen di bëggee noonu la équipe yi nekk ci ginnaaw di leen bëggee. Donc carte baa ngi nii, yéenay tànn région bu leen neex, lu ngeen fa fekk ñu yónnee leen ko directement ci seen téléphone portable. En attendant, Thioro Mbar Ndiaye Seck nous a rejoint ci plateau bi. Thioro, ñu ngi lay nuyu, bëgg nañ ci teewaay bi ci Midi Plus comme chaque midi.
Maa ngi lay fay, El Hadj Pape, c'est un plaisir de te retrouver, également très ravi de retrouver les téléspectateurs de la télévision Futurs Médias.
Professionnels yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi, ñu ngi wax ni nañu xoolaat état wu route nationale 3 bi ginnaaw accident bu am ca boori Ndiama Fall.
Effectivement, ñu ngi ci woo bu baax kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi, ndax ñi ngi koy fàttali démb accident bi nga xam ne moom moo fa am metti na, Pape Cheikh. 56 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, di 16 personnes. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di professionnels yi yëngu ci wàllu transport, ñi ngi wax ci lu jëm ci wàllu yaatalaat boobule tali di route nationale numéro 3. Ñoom sax di jàpp ne boobu ak léegi yàgg nañ ci wax quand même, mais ba tey yëf yi kenn farluwu ci, ba tax ay jëye di faral di daanu seen kaw. Mën nañu seetaan élément bi dellusiwaat.
Accident bi ñu déparé nag ba egsi ci lieu de l' accident, dañu gis ne benn camion ak benn bus ñoo tase mbëkkante, mais yemul rek ci mbëkkante bi. Ñu mbëkkantee ba pare, bus bi dafa tàkk. Donc bi ñu agsee ñun aussi, li ñuy njëkk a def mooy évacuer yi nga xamante ne nii mooy blessé yi, mais aussi faire en sorte que bus bi ñu fay ko. Donc bi ñu ñëwee, ñii ñi ngi nekk di fay bus bi, ñeneen ñi ñu ngi évacuer les blessés. Au total, malheureusement, fekk nañ mu am 52 ñi nga xamante ne nii am nañ comme ay victimes. Ci 52 yooyu, boo jëlee 16 ay blessés grave lañu, 20 yi ay blessés légers lañu. Mais malheureusement, ci ñooñu noonu am na 16 yoo xamante ne nii ñi ngi woon ci bus bi, te bus bi bi mu tàkkee, donc ñoom ci bus bi la ñu ñàkkee seen bakkan. Donc pour arriver, pour ñu mën a def opération bi sans pour autant ñu am ay difficultés, andi nañ lu toll si ñetti fourgon pompe-tonne, mais andi nañ aussi ñaari ambulance, andi nañ aussi véhicule de secours routier, parce que loolu moo war doon nekk suñu jafe-jafe, parce que bus bi bi mu tàkkee, ñi ci nekkoon aussi dañoo xaw a coincé. Donc pour ñu génnee leen, il a fallu que ñu andi suñu véhicule de secours routier bi pour mën leen a génnee ci biir bus bi ñu nekk. Donc problème boobu rek la ñu amoon, mooy problème mu mën a accéder ci victime yooyu. Mais après, avec notre VSR, ñun Yàlla suturaal nañu ba guddi yi may wax ak yéen, ñëpp évacué nañ leen. Corps sans vie aussi, maanaam ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, gannaaw bi ñu leen jaalee seen i mbokk, ñu ngi leen di yóbbu ci morgue bi nga xamante ne nii mooy hôpital régional bu Diourbel.
Beneen accident bu teguwaat ci sunu ndodd, ay accident yu métti yoo xamante ni di nga yërëm ña ca ami gaañu gaañu faatu ci ak ñoom seen, waaye sa xol dafay naqari ci très souvent état wu yoon yi.
Effectivement, Pape Cheikh, état wu yoon yi ça pose problème, quelquefois état wu oto yi ça pose problème, mais également anam bi nga xamante ne noonu la ñuy nekkee ci oto yi. Pape Cheikh, oto yi di nga ci gis yu surcharge, di nga ci gis oto yu yëpp yu mu warul yëpp, parce que ci bus bi am, on nous parle de ay bonbonnes de gaz yoo xamante ne yeboon nañ ko ci oto bi, ay nit toog ci ak yeneen ak yeneen. Du coup, accident bi bokk na xëj na ci accident yi gën a metti, Pape Cheikh, parce que xam nga accidenté rek dafa metti, nga boole ci ñenn ñi seen mbokk duñ leen mën a identifier ndax anam bi nga xamante ne noonu la ñu lakkee, waa anam bu ñu leen fekkee quand même, pour ñu identifier leen dafay jafe. Moo tax saa su nekk les professionnels du transport nee nañ boobu ak léegi ñu ngi ci alerter, ñu ngi ci woo kilifa yi, te mu ngi bëgg a yàgg. Route nationale numéro 1, numéro 3 bi plutôt, dafa tuuti. Et dafa am gox yoo xamante ni, Pape Cheikh, yoon bi dafay faral di bëri dem ak ñëw. Xam nga tey boo jógee Thiès, jaar Bambey, ba jaar Nangalma ba agsi fii yëpp nga xamante ne foofu nga ne, parce que yoon bi mooy jëm ay Bambey ak ñoom seen yoon bu xat la. Donc tey da ngay gis même bu ay màggal Tuuba ak yooyu noonu amee, dafay nekk ay yoon yu naqaree jël, parce que tali bi dafa tuuti. Donc ñoom yàgg nañ ko wax ba à chaque fois dañuy wax kilifa yi pour ñu dem ci li nga xamante ne moom moo di élargissement wu tali bi. Et je pense que c'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd et que dinañ ci bàyyi xel ngir ñu mën ci jël li nga xamante ne moom moo di ay mesures quand même pour ñu mën a prévenir série d'accidents yiy faral di am. C'est vrai, soxla nañu ay tali yu neex, soxla nañu Ay oto yu baax, mais soxla nañu également discipline, Pape Cheikh, teg lépp ci yoon, jaarale lépp fi mu war a jaar, ba nga xamante ne peut-être mënuñu songer dans un premier temps ci dem vers zéro accident, mais mën nañu au moins wàññi les risques d'accident yi nga xamante ne moom mooy faral di am ba ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan.
Parce que yenn saa yi ñàkk civisme itam da koy indi. Da ngay daw ci tali bi, gis yenn xeetu comportement bu accident amul sax, koo ca yedd mu saaga la, wala mu biti la loxo, wala mu énervé. Hier par exemple, bi ñuy dem ci tali bi, maa ngi seen oto mbalit, ci catu oto mbalit bi ñaari xale ngi ci toog, langal langal seen i tànk, téye seen i boolu seen boolu ceeb, di échanger kuddu. Bu kii lekkee ñaari kuddu, jox ko, jox ke Kuddu bi, mais sans gêne quoi.
Sans gêne. Sans gêne.
Léegi boo leen ne li ngeen def baaxul, ñu ne la waaye xam nga.
Sa yoon nekk.
Bu accident amee, ñu ne léegi non, accident yi dafa bëri Sénégal, fekk ñun itam suñu comportement ci wàllu civisme, ça laisse à désirer.
Suñu loxo Effectivement, Pape Cheikh, di nga gis koo xam ne day toog ci deux roues. Benn tànk bi ngi ci deux roues am, beneen tànk bi mu ngi ci beneen deux roues. Ñu nekk ci tali bi, am yenn comportement yoo xamante ne kenn mënu ko expliquer. Et comme tu dis, on n'en parle pas parce que boo waxee tey, li nga xamante ne moom moo la ciy fekk du la neex. Boo amul benn fenn fooy laal ci wàllu transport wala ci ay oto yoo xamante ne ñu ngi daw ci tali bi te doo ci noter ay cas d'indiscipline. Ñun, Pape Cheikh, amuñu sax fulaay fay suñu paas. Oto bi fees, ñu wax ko surchargé, nga ni non, du fi am. Et pourtant da ngay fay. Au-delà du fait que da ngay fay, sa bakkan moo nekk en jeu.
En jeu, ouais.
Mais ñun tey jàngee woon nañu ci bateau le Joola, mais c'est juste une histoire de 2 à 3 jours. Après on retourne à nos habitudes. Dañoo mën bés, comme tu dis.
Après bateau le Joola, ndeysaan, ñun ñëpp doon éviter ay surcharge ak ñoom seen.
Du yàgg.
Deewu Aziz Dabala bi barki Demba Ndiaye, ñun ñëpp nous parlons de sécurité et de caméra, fàtte nañ ko.
Jeex na.
Ñu ngi ci yeneen.
Ñu ngi ci leneen.
Mais ñun duñu ay nit nag.
Fi mu ne nii ñu ngi
Mbaa xam nga ni beneen peuple la ñun? Est-ce que nekkuñu continent à part? Est-ce que Sénégal du continent?
Moo tax gis nga yenn saa yi, Pape Cheikh, on peut pas être exigeant comme on le souhaite avec les autorités. Parce que autorités yi jógewuñu planète Mars, jógewuñu feneen. Xam nga fu ñu jógee? Dans nos maisons et dans nos familles. Donc limite, c'est réalité yi nga xamante ne moom moo am ci suñu kër yi, moom moo am ci plus haut niveau sphère yëpp, même si dédouané wu leen, parce que ay nit boo leen jiitee, dafa am taxawaay boo xamante ne moom ngay war a am. Bu ko defee ñoom ñu mën ci topp. Du coup là, on a vraiment besoin que ñu am taxawaay bi ñu war a am ci lépp loo xamante ne laal na civisme ak yeneen ak yeneen ak yeneen, pour ñu mën a defaraat quand même suñu nekkin, parce que il y va de suñu bakken. Saa su nekk yow man yow mën nga payer les pots cassés ci loo xamante ne amaana sa yoon nekku ci. Mais man sama doxalin mën na impacter ba ci yow sa anam bi ngay dundee. Et je pense que ça, il est important ñu bàyyi ci xel.
C'est pour ça que je dis souvent, il y a des choses plus importantes que déclaration de politique générale et de Diomaye Sonko. Ah, nañu waxtaan ci xale yi, ci civisme, ci sunu comportement, ci accident yu bëri yi, ci yenn ci ay mbir yoo xamante ne ay jëye rek la ñuy jural. Accident bi nekk accident boo xam ne ñëpp a ko naqarlu, benn nit kott bu faatoo day doon perte, waxatuma la ak ay nit yu bëri. Beneen mbir itam important lool et je vois rarement actuellement.